Parce que dégg naa ñi jëkkoon dugg dañ ne ku yoru carte génn.
Tey dañoo ñëw fii fekk ci intercoalition Wallu Yewwi. Ñoo ngi lay nuyu, soxna si.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Oulimata Coulibaly, madame Ndiaye.
Waaw, ñu fekk leen fii. Waaw.
Responsable des femmes PDS de la commune de Diamniadio, département de Rufisque.
D'accord. Tey ñu fekk leen fii ngeen def seen ay blanc toog, ndax war mënoon nañu xam lan moo waral seen toogaay fii tey?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangu sant gi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant lool suñu maam Ablaye Wade, Fara Wade Ndiak, Daara Wade Ndiak, di ci teg suñu frère Abdou Karim Meïssa Wade, di wax ni Yàlla na ñibbisi ak jàmm ci suufu Sénégal, teg ay tànkam fii ci suufu Sénégal. Soxla nañ ko lool, te li ko yóbbu it xam nañ ni du sagoom. Te incha Allah rabbi, li may wax rek bala maa so, dama ni président Macky Sall, bàyyil Karim mu ñibbisi. Karim soxla nañ ko Sénégal, Karim réew mee ko soxla, bàyyil Karim mu ñibbisi.
Waa tey yéen lan moo fi andi woon seen taxawaay? 14e législature la ñu wax, ñu ne Yewwi Wallu ñoo ànd, waaye gis nañ ci dégg ci sénégalais ñoo xam ne nee nañ seen ànd boobu dëgguwul te yàgg-yàgg luy tas lay doon. Yéen en tant que ñu parti Wallu, lan ngeen di waxee?
Waaw, xam nga intercoalition Yewwi Wallu, liñ naan ñi ci biti di yàq moo ëpp ñi di defar. Te gis nga mbooloo li ñuy dëxañ ci biir di ko waxtaane, ñun ñi nga xam ne ñoo ci bokk xam ko, duñ ko wasaare ci biti. Ànd bi ñu ngi ànd ci jàmm ak salaam. La ñu nësaroon ci commencement ba tey ci ay charte signé ko, ñëpp a ngi ci d'accord di ko ànd di ko def. Léegi nag média yi ak nit ñi, ñi xamul ak ñi bëgg a yàq ànd bi, ñoom ñooy nekk ci biti di wax. Mais ñun li ñu nësër ak li ñu tënk xam nañ ko, te ñu ngi ci ànd di ko dox, dara du ko yàq. Li population bi daan xaar si ñun mooy ànd bi, ndax population bi ñoo ko sàkku, ndax ñun lu neex population bi neex nañu te moom la ñuy def, ndax askan Sénégal rek moo ñu ñor. Te population bi ñoom ñoo ni joxoñ nañu intercoalition Yewwi Wallu, changement bi ñu bëgg ci Sénégal yéen a ko mën a doxal, yéen a ko mën a def. Kon joxoñ nañ leen, ànd leen, ñoo sàkku ànd bi ba tax na ñun ñu ànd. Kon ànd boobu dara mënu koo yàq. Ñi nga xam ne dañoo taxaw si biti di yàq mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci beneen camp bi, bëgg ñu déstabiliser, mais ñun dara duñu déstabiliser. Disque dur la noyau boo xamante nii ña ca kaw ña ko sumb ŋànk ko, ña ngay déggoo di waxtaan, di fas, di nocci, di def, di dindi. Ñun militants yi nga xamante ñu ngi ci base bi, lépp bu rëy rëy rëy, te am nañ ci yaakaar, ndax changement boobu la ñu ànd di ko xeex pendant des années ba tey bis bi tey jot. Donc yaakaar nañu bis bi bu ñëwee, kenn ku nekk di nga sàmm sa honneur, fëkk du yóbbu kenn, parce que bu ñu xaalis ñoroon kon du ñu toog des années di galérer, faalewuñu nguur, faalewuñu xaalisu nguur. Kon heure bi duñu fi fekk. Comme toog nañ ba heure bi fekk ñu fi nag, dara mënuñu fëkk yóbbuñu. Li ñu bëgg ci assemblée, population bi da ko xaar si ñun, dinañ ko affronter, xeex ko, jàkkaarloog ñi yore nguur ba jëlee leen fi, samp fi opposition, samp fi ñi nga xamante ñu mën a doxal Sénégal, ñu doxal ko.
Kon mën nañ xaar intercoalition Wallu Yewwi ba atum 2024 ci présidentielle?
Incha Allah rabbi, ba bu ñu yeggee 2024 rek, ñu xool ñi mën a jiite, dinañ ci waxtaan. Ku war a jiitu, ñëpp ànd pousse la nga jiite, ñi des topp sa ginnaaw, ñu ànd, parce que ànd boobu ba léegi looloo ko sos te loolu lay continuer. Ku war a jiitu dinañ la jiital, ñi des topp sa ginnaaw. Loolu mooy intercoalition Wallu Yewwi, kenn mënu ko yàq. Karim ñu ngi koy dégg bu baax a baax, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Ñu ngi koy dégg, mi ngi woo responsable yi, mi ngi woo ñi nga xam ñoo nekk ci coalition Wallu, di woo waa PDS, di jàmm sant ba suñu député yi. Ku nekk rek Karim jël na sa téléphone, jël na téléphone am, woo la, wax ak yow personnellement. Kon loolu yaakaar wax na olof bu leer naa ñu nag, bu leer naññ, olof bu leer naññ, bu sedd xol. Dóor ñun PDS wees nañu ay dóor. Ku xam PDS, xam maam Ablaye Wade, xam formation politique am, nga xam ne ñun dépassé nañu dóor, dépassé nañu wor, dépassé nañu njuuj njaaj. PDS fii ku fi des ba léegi gor nga, yaaram nga, doo daw, doo daay, ciment nga boo xamante ni dërëm bàyyiwu la fi. Kon loolu du tey lañ ko déstabiliser. Karim nag muñ moo tax tey lii fekk ko fi. La mu muñoon démb ak barki démb, ñu gis ci moom muñ googu ak endurance bi. Ñun jom googu la ñu toppee Karim ba léegi si, te yaakaar na incha Allah rabbi jeex na ba pare, jeex na ba pare, incha Allah rabbi jeex na. Karim wàccal, Macky wàccal, Karim yéeg, Macky wàccal, Karim yéeg, loolu la ñu wax. Macky Sall bàyyi Karim mu ñibbi Sénégal, ndax Karim xam nañ ni Sénégal moo ko mën a yore te moo ko yore. Lii fi nekk ci matit ak galère, dépense bu seer, ceeb bu seer, dawlin bi seer na, tamaate ji seer na, dawlin ji seer na, gaz seer na, këriñ sax seer na. Macky Sall, ndox mi ñuy naan sax dafa cher.
Macky, omo cher na, saabu cher na, dara yomb Sénégal, xorom sax dafa cher. Macky wàccal Karim yéeg, Macky wàccal Karim yéeg. Te Karim nag, Macky dañoo bëgg dans les plus brefs délais Karim Wade na tànkam dëgg suufu Sénégal dans les plus brefs délais. Lancé nañ la nag un défi, ultimatum baa ngoog, na Karim dëgg Sénégal, loolu lañ soxla.
Très bien.
Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram, tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.